Baye Cheikh Jonn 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 Jonn, jërëjëf Jonn. Sëriñ Cheikh Assa Diop Mbacke Makhtar fii ci kër Baye Cheikh Jonn Sam, seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno.
Jamono yi ñuy liggéey barabu sëñ.
Waaw.
Waaw, moom moo fa doon nekk.
Waaw, moom du baax, waaw.
Waaw, John.
Daouda.
Daouda. John.
Alhamdulilah.
Na nga def? Alhamdulilah. Jàmm rek.
Elimane.
Na nga def? Maa yaa ngi ci jàmm.
Jàmm rek kay.
John. John jàmm. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Ana waa kër gi Elimane? Elimane, na nga def? Ana waa kër Jonn Jonn?
Leen defal coono.
Jonn.
Yenn saa yi sëñ bi téye leen bay 2 heures. Waaw. Ñu bëgg ñu fi ñu sëñ bi leen di rek. Yéen kay mënu leen a dem.
Kay moom.
Ah, mënut a ñàkk sëñ bi ne yéen kay toog leen rek, mënu leen dem. Jàmbaar lañ jël. Waaw. Ñu ngi sant bu baax. Alhamdulilah. Maa yéen a ci jàmm. Ñu ngi ci wàccaay bi. Waaw, le 23.
Mbacke Thiaw Thiaw.
Thiaw. Thiaw Thiaw.
Seen waajur bu jigéen. Alhamdulilah.
Waaw, naa def. Ana waa kër gi? Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Maa yéen a ci jàmm.
Mbokk yi, tey la 12 ci weeru Tabaski atum 2022, seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ak Serigne Cheikh Assa Diop Mbacke Makhtar. Ginnaaw bi nga xamee ne ci la bàyyi ko ci kër Gànna mi nga xam ne moom la soxna wàccoon ab liggéey, sëriñ bi àndante ak ñun ñëw fii ci sunu kër. Bi mu fi jógee nag ñu ànd ñëw fii ci kër Baye Cheikh Jonn ak kër Mass Thiam ñoom ak bokki taalibe yi féete fii yëpp. Sëñ Cheikh du leen siyaar. Seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ngeen ànd présentation bi Baye Cheikh.
Gone yi de jàmbaar lañ.
Waaw, moo leen Alhamdulilah.
Jàmbaar lañ de. Waaw.
Alhamdulilah.
Maaleykum salaam. Dieng. Waaw, sëb sëb.
Waaw.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm. Ana waa kër gi?
Alhamdulilah. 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 Alhamdulilah.
Dafay jaaroon doon la siyaar rek, dama am benn mbokk taalibe bu soxnaam nopp lool. Waaw, gànn xum.
Gànna xuma moo dëkk nii rek ci kaw kër sëñ kii bi, kër sëñ Abdou Latif, ba kër sëñ Abdou Latif, waaw.
Ginnaaw bi dama ne ginnaaw jóg yomb moom naa jaar nuyuwaat leen benn yoon rek. Waaw, baax na ci ni mënut a ñàkk kay.
Tax sama xel dellu si
Waaw, ndeysaan. Waaw, wallaay wallaay.
Waaw, moom de foo mosaa dee fekk na ma fa.
Waaw, wallaay.
Loolu dëgg la loolu.
Waaye moom tamit daanaka moom tamit 10 minutes dinaa la ko bu soobee Yàlla, damaa génn waaye suuf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Moom
Doon naa gis sa appel léegi di la waajal woo, waaye damaa ko waajal moo tax bu soobee Yàlla.
Rek. Waaw.
Cheikh Awa Balla Jonn.
Waaw, ràññeeku na lool de.
Waaw.
Moom it sëñ bi ku jàmbaare la ci béréb bi la. Bi fi sëriñ bi nekk, dayra bi nga xam ne moo nekk fii ci Saam, ak maanaam ndaw na ko Baye Mañaaw ñoom ak Mourou Makhtar Faye ñoom, saa yu ñu masaa ñëw màggal Daaru Manaan, bu ñu màggalee ba nag bu ñu dellusiwaatee day leen day làmb poosam, li ñu war a teg da koy dagg moom. Fa heure bu mu jógee Daaru Manaan rek, moom du rek comme ni ñuy def joxe ñaangam doxe nangam, da daal dagg roseem. At mu jot bu jógee màggal rek dagg na rosi bi déwénam. Kenn koo xamante mën na ko ci liggéeyu sëñ bi, ci lu sëñ bi woote wala lu ñuy defal sëñ bi amut. Boole kooku wax dëgg Yàlla safoo njaboot gi lool. Nii nga def ñëw fi, Yàlla xam ne nag waxtu yi xamee ko sëñ Maxtaar bi fi ñëw, ndax xam nañ fi mu toll, fi ni mel ci sëñ bi, xam ne mel ci njaboot gi. Kenn ku mu gis ci koo xam ne ci kër sëñ bi nga bokk rek, maanaam da ngay xam, da ngay yëg, da ngay am yëg mu war ne moom sëñ bee ñëw ci moom tey. Boo génnee ci buntu kër bi, ku fi jaar rek nga xam ne kër gi njabootu kër sëñ Modou Maxtaar la. Waaw, ku fi jaar rek, waxuma la nga dugg ci kër gi, waaye ku jaar ni jàll rek da nga xam ne kër gi kër njabootu sëñ Modou Maxtaar lañ. Ñii nga xam ne ñoo di ak njaboot tamit, ñoom it noonu lañ mel ci kër gi. Luñ mën a dégg ñu koy def ci kër gi wala lu mën a doon, luñ jàppoon ak lu yitte ji rëy rëy la ñuy def, buñ déggee ndigal lu jóge ci kër gi dañ ko bàyyi. Sëñ Cheikh ngi la koy seeral léegi ci sëñ Elimane mi, biñ nekkee ci liggéeyu barab bi, moom it la bàyyi ay yitte, moom Modou Makhtar Faye ñoom ñëw àndante ak sëriñ bi nekk ci liggéey bi ba liggéey bi mat. Ñoom it njaboot gi it fi nga nekk te jëmbat leen ci loolu rek la leen sëriñ bi xam. Mooy waxtu nekk kër gi la ñuy déglu, ndigalu kër gi la ñuy déglu, ndigalu sëriñ bi rek la ñuy déglu. Te loolee lañ xam ci yow, te loolee it nga leen nàmpatal ñoom ñëpp, kenn génnul ci kër gi, ndax kenn ku ci nekk ku mu nekk ci njaboot gi rek mel na ni sëñ bi la nekk. Te loolu sëñ bi xam na ko. Moom mi nga xam ne Yàlla dogal na muy sëñ Cheikh doon àndanteeg sëriñ bi ba ci ati sëñ bi yu mujj yi, mboolem yëfi sëñ bi yëpp moo ko yor. Bi fi sëriñ bi jógee it, nekk gee mu nekkoon bayti, nekk ak donga yi, sëñ bi féetale woon ko fa mu waroon taxaw. Sëñ Xalil mi nga xam ne moo fi wut waajuram di sëñ Mourou Makhtar, ne ko la sama waajur defoon dama ko yokk waaye du ma ko wàññi. Ne ko fa la sëriñ bi féetale woon dellu fa muy daara je. Daal di wax sëñ Jili Mbàkke ne ko Tuubaa ga la sëñ bi féetale woon na nga fa dellu yow it, nekk fa, nekkal fa sëriñ bi, na nga fa naan nekkal sëriñ bi nga nekkal ko fa. Ñoom ñëpp maanaam kenn ku ne fa la sëñ bi tegoon, la fa sëñ bi bàyyi woon gannaawam, laxasaayu nga ngir fas yéene ku ñëw xam ne fii kat nii ko sëriñ bàyyi woon yokk nga fa loo xamante ne bi sëñ bi jógee mel nii. Tey ji daara ji di bayti def na fa daara joo xam ne daara alxuraan la, nga xam ne mboolem ndaw luñ ko jox Soxlawul ci yow denn lu alxuraan. Jàng alxuraan lépp moo ko gàddu, seen dund ak lépp moo ko gàddul. Ñu jàngal la alxuraan, yar la rek la soxla ci ñoom, gàddu leen seen lépp. Te ren jii te tabaski ba fi sëñ Modou jógee léegi, at mu jot mu jëlum xar jox sëñ Xalil mi xalif sëñ Modou Mokhtar, jox sëñ Sidi muy jëwriñam, jox sëñ Jili mi topp ci moom. Ba fi sëñ bi jógee léegi. Te lépp lu ñuy def it, kere bi ñu war a toll ci liggéeyu barab bi, dana maa sasowoo kulaas bi ak lu ko war a kuule barab ba sëñ Modou bi. Kulaas barab ba lañ fa def, kaw ga kulaas ba ak lépp moom mi moo ko sosoo. Ne daan ne sëñ bi lépp lu ñu fi def ci kulaas bi ak li ko war a kuule lépp nañ ma ko wax, maa ko sosoo muy sama addiya sëñ bi. Te dama ko tàmbalee ndax lépp lu ñuy jëfal sëñ bi bëgguma kenn man ma ci. Kon tey jii donte ne ab yittee ko, yittey taalibe yee ko yëkkati, ndax Modou, ndax Gànna Xuma moom la soxnaam wàcc ab liggéey mu ñëwoon di ko taxawu. Waaye mu ne comme jug yombut, jamono ji xat na, ñii nga xam ne ñoom ak sama waajur lañu woon, te ma gis leen ak ma gis sëriñ benn la, kenn ku ci nekk naa dem jox koy loxo rek delluwaat, ndax comme jóg naa ba pare te njabootu sëriñ bi lañ, kenn ku nekk naa yegg ci moom jox ko loxo dellusiwaat. Loolu tax mu ne bi ñu fi jaaree sax, li tax jàdduñu dañ ngaa gis jàpp ne da ngaa forbët. Ma ne ko mënoon nañ dem ba dëpp. Suñ dëppee jaar ci laa woo élimaan bi ne ko maa romb nañ ni, waaye xam naa buñ dëppee sëñ bi dana fi jaar, ndax damaa seen mel na Baye Cheikh damaa jàpp ne daa forbët. Loolu it la muy wane ne mooy xam fa la waajur mu tegoon ak ni la waajur mu fonke woon ak cofeel gi nga am ci kër gi. Ndax bi ma fi ñëwee ànd fekk sëñ Jiiri rek wax nga ma ko. Wax nga ma ci bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxtu bu nekk sëriñ bi yaa ngi ma koy wax sa digg ak sëñ bi ak nu la sëñ bi fonke, fu la sëñ bi gisee ni muy njëkk rek bu la nuyoo jàpp ci sëgëm bi. Màggal gi saa yu ñu ma si ñëwee su dayre bi egsee, da koy bu nuyoo mu dem mu xëcc ko Cheikh Awa Balla yegg si nii. Waaw, fonkoon ko loolu, bëgg ko loolu, loolu la sëñ Cheikh mi xam, loolu la njaboot gi xam. Kon loolu ñoo ngi koy seeral bokki taalib yi nga bokkal sëñ Modou yëpp ak njaboot gi ñu fekk. Suñu borom sàmm la te taxawu la te wéral la te yeggale sa yéene. Sëñ Cheikh mi nga ñaanal ko fee mu nekk di liggéeyal sëriñ bi, Yàlla guddal fanam te wéral ko ba tund wee yéene jëf sëñ Modou amoon ci daara ja, Yàlla may ko kattan ak man-man bu mu def ko fa. Ndax sëñ bi amoon na fa yéene ba sanc ko, muy dëkk boo xam ne doon néew ko ci menn maamam, doon néew ko ci benn baayam. Tey jii ñoom ñii liñ am seen gannaaw baay, sëñ Modou Mokhtar amu, sëñ Modou Mokhtar doon na dëkk bi laa doon ne Cheikh Awa Balla. Tey bi fi sëñ Modou Mokhtar jógee, ñoom ñii di njaboot mën nañ ne dëkk bi sama baay ko sanc. Te loolu yoon yi bari na, waaye saa baay doon li moom, boo génnee njaboot Sëñ Tuubaa du bari foo koy waxee. Saa maama doon nag mën na si na ko wax, waaye ñoom ñii dëkk bee tey seen waajur sëñ Modou Mokhtar ko gor, sanc ko, yóbbu fa courant, yóbbu fa ndox, yar fa taalibe yi, di leen xamal Yàlla, waaye di leen liggéeyloo, di leen jàmmloo Yàlla. Ba tey yi moom mii tey loolu fa sëñ bi nekkoon, tey mu nekk fi ci ndigal sëñ Xalil. Kon na nga ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko te yeggale yéene yi nga xam ne waajuram amoon na ko. Noo ngi sant baax nag di gërëm. Jërëjëf Jonn, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amin, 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 bismillah, amin, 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 Jonn, Baye Cheikh Jonn, amin, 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 amin. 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 Jërëjëf Jonn, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.